Sourate 22 verset 26, li Yàlla wax: wa id bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayti an laa tushrik. Bu julli mooy ça veut dire que les enchaînements. Soo demee ci sourate 22 verset 26, li Yàlla wax: wa id bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayti an laa tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit taa'ifina wal qaa'imina wa rukka'i sujudi. Ça veut dire que da ngay gis ne même les enchaînements mu ngi foofu. Même su fekkee ne da ngay julli, par exemple jàpp nga xam ne moo jiitu, nga xam ne li Yàlla jàngale ci jàpp ak li nit ñi di mettre en pratique ci jàpp, c'est même soo xoolee c'est différent. Ah, soo demee ci biir julli gi même, par exemple da ngay ñëw fii ñuy julli, ñii di biral ak a yellu, alors que Yàlla en réalité dafa tere woon yonent bi biral ak yellu ci julli, wax ko: wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Te loolu Yàlla da koy wax pare ñëw.
Ok oustaz, comme ni nga ko déggee, dajjaal woon bi moom nee na non, mais kii mooy barki billaahi mbak sax daf leen yëpp. Moom nee na enchaînement yi muy enchaîné ci julli, alxuraan jàngale na ko. Léegi man laaya ji dinaa dem jëli ko tafal leen ko fii, bu soobee Yàlla ngeen ni ci teggi seen bët bi. Mais balaa boobu nañ bàyyi Oustaz Aba mu ñëwati ci leeral ñu bu baax a baax a baax. Jërëjëf Oustaz Aba.
Xam nga mooy ci invité tey jii bëggoon mu leer, danañ ko waa bismillah. Kon léegi aay bi nga indi, waaye léegi nooy commencé léegi bu na nga duggee ci julli gi, ban aay moo la ko wax? Boobaa wax ji faram ko laay, waaye xool da ko résumé, waaye indi benn saar ni mooy lii, mooy lii, mooy lii. Xam nañ mënu koo détaillé. Xam nga toog ci sa live yoo kese ak say mbuucaa mbuuc ji détaillé bokk la nga dem ci plateau de, bokkul de. Mooy moo tax waa ji gaa yi la yeb de. Bis bu ñu suñuy débat ba mu ko laajee, mu ne leeraloon naa ci, ndax lim ci leeraloon ñi moo ko wax foofu. Fii noo demee dafay indi aay bi rek sànni ko, teg ko ci taabal yëg dem yoonam. Kon aay ba mu jàng, lu tax mu dagg ci lenn? Wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira bayti lit taifina wal aakifina wa rukai sujud. Kon Yàlla fa njëkk a wax, maa wax Ibrahima ak Ismaila ñu laabal sama néeg bi ba lenn la bokkaal Yàlla dafa ne, ngir ñi tawaaf, ñi itikaaf sax ci jàkka ja, ñi rukkoo, ñi sujjóot. Benn aaya mu ne: wa is bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayt, ba Yàlla tegtale Ibrahima ca barab ba, an laa tusrik bi shay'an, bul bokkaale Yàlla ak dara, wa tahhir baytiya li taifin, na nga laabal sama néeg bi ngir ñi nga xam ne ñooy tawaaf, war rukkaay sujjóot, ak ñi nga xam ne dañuy rukkoo di sujjóot. Bu dee wal xaa'imiina war rukkaay sujjóot, wa li taa'ifiin la Yàlla jiital. Bu dee rukkoo su xaa'imiina war rukkaay sujjóot, da nga ni taxaw, rukkoo, sujjóot. Li taa'ifiina lu tax jiitawoo ñi tawaaf? Kon boobaa kan da ngay julli, tawaaf la, rukkoo, taxaw, rukkoo, sujjóot. Pourquoi nga dagg tawaaf ba? Pourquoi nga dagg tawaaf ba? Bu dee ay ba moo jàngal julli, ci tawaaf la Yàlla commencé: li taa'ifiina wal xaa'imiina war rukkaay sujjóot. Ñi tawaaf, ñi taxaw, ñi rukkoo, ñu sujjóot. Kon ku la wax ni tawaaf bi daa bokk ci julli yow, fan la Yàlla wax ni moom tawaaf ba mu bokk ci, taxaw la commencé nangam? Ban ay la ko Yàlla wax? Kon dafa ñëw fekk ay boo xam ne Yàlla jàngale, mu dagg ci rek sànni ko noonu. Kon liñ ko waroon laaj mooy taxaw bi ngay taxaw di jàng di julli, yow commencé ko sa julli, ans dali ci alxuraanu karim. Allahu akbar bi ngay commencé julli, ans dali ci alxuraanu karim. Taxaw bi ngay taxaw jàng fatiha, ans dali ci alxuraanu karim. Ruko bi ngay ruko tey say oom wax subhaana azim, ans dali ci alxuraanu karim. Balaa ngaa sujjóot, sigg bi ngay siggat ba taxaw jub xocc wax allahu akbar, ans dali ci alxuraanu karim. Mouvement booy def wax allahu akbar, ans dali ci alxuraanu karim. Sujjóot bi ngay sujjóot, formule bii, ans dali ci alxuraanu karim. Sujjóot bi ngay sujjóot wax subhaana ala, ans dali ci alxuraanu karim. Wallahi du ko indi ba ilaa ma xiyaaba. Ay la yu indi loo xam ne dara si Yàlla waxu ci loolu. Kon ci caaxaan rek la nekk. Beneen bi mooy laaj leen bépp coraniste buy julli juróomi waxtu, nga ne ko ban aaya la Yàlla jàngale julli seen kër, ba yowmal xiyaam du ko indil. Ñaari aay yi lay ci julli mooy ñaari aay yi: aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqil layli, taxawal leen julli bu jant bi jengee ba guddi gi. Jant bi mi ngi jengee zawal, mooy bu nekk ci asamaan def nii, mooy waxtu tisbaar de, tisbaar mooy boobu. Ilaa xasaqil layli, ba guddi ga dugg, mooy géeye. Wa qur'aana fajri ñee mooy julli fajar. Beneen bi aqimi salaata tarafay nahaari, Taxawal leen julli ñaari catu bëccëg bi, ñu ne mooy fajar ak timis. Léegi ana 5 heures? Wa rabbul kaaba, benn coraniste du osé jàngal la aay ni mi ngi nii, fi mooy 5 heures. Kon yii ci ay caax lañ nekk. Julli tàkkusaan, laaj leen bépp ko sa Mbàkke saxu ban aaya la nga may jàngal ni lii may firnde julli tàkkusaan, ba yow ma xam lu ko indil. Sunna rek moo la ko indil, moo lay leeral lool. Kon lépp lu muy jëf sunna la koy def. Kon ci ay tapal la nekk. Lii nag laaj leen ko bépp coraniste julli 5 heures, mu jàngal leen aaya bi Yàlla wax ni, mu jàng aaya bi ngeen ni julli 5 heures mi ngi nii, bismillah. Kon ci ay caaxaan lañ nekk. Beneen bi mooy mu ne Yàlla fa ne bu leen biral, bu leen Yàlla, wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha. Léegi est-ce que bu Yàlla waxee salaat rek julli la fay wax? Léegi lii lay neexee ku ne gis nga as salaatu pour mu mën a tekki julli, foog mu am lu lënkoog moom luy wane lii julli fa Yàlla wax. Aqimu salaa, taxawal leen julli. Inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquuta, dafa am waxtu nga xam ne kon julli la. Waaye bu dee as salaatu kese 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 kese, ñaan lay tekki ci arab, mais doo a ñaan, ñaan lay tekki. Waaye pour nga mën koy formuler julli, day fekk mu am lu lënkoog moom nga xam ne julli Yàlla lay wax, tur Yàlla lay wax ne julli lay wax, li ci laxas leen. Waaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, est-ce que julli la? Déedéet. Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu, moom mooy julli ci yéen. Est-ce que julli kabar la? Déedéet. Asalaatu wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya. Yéeféer yi seen ñaan googu ñu def ci jàkka yi, sa julli la? Mooy ñaan ngi ñu doon ñaan. Yàlla mu ne dafa mel ni tàccu ko walis. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim fa inna salaataka sakanun lahum. Bi Yàlla yonent bi jëlal ci ñoom seeni alal ji asaka ba pare, wa salli alayhim, nga ñaanal leen, fa inna salaataka sakanun lahum, sa ñaan dafeen dal. Wa salli alayhim, est-ce que mooy yonent bi ku mu jël asaka ci yow rek day kabar julli? Déedéet. Kon nga xam ne foofu waxu julli, kon ñaan lay wax. Kon aaya bee mu jàng, fan la fa Yàlla waxee julli? Xul udu Allaha aw udu Rahman, dafa leer nañ. Boo leen di ñaan, nee yaa Allahu wala yaa Rahman. Yàlla mu ne ayyan ma tad'u, boo leen ci wax, falahul asmaul husna, Yàlla am na tur yu rafet yi. Kon wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, bul biral sa ñaan gi, bu ko Yàlla, wabtaxi bayna zaalika sabiila, neem ci diggante bi. Kon ñaan gi la Yàlla wax. Kon foofu wax fa julli. Na indi firnde ba ne julli fa Yàlla wax, existé wul. Bu dee julli la rek, kon bépp ñaan bu ne Alxuraan julli la. Lii nag moom lay naxee gaa yi, ñu gàddu ko def ko seen pañe bi ñu taxawee fa yaakaar di téye ci dalil, fekk téewuñ ci dara. Ba muy commencé ngay xam ne ñaan la. Xul udu Allaha aw udu Rahman, boo leen di ñaan ne yaa Allah wa yaa Rahman, nga xam ne kon lii ñaan lay wax, dafa jeex. Même aay la, même aay la, ay dox sa diggante. Kon dafa leer naññ ne fii ñaan la fi Yàlla wax, mu leer naññ. Kon léegi nag lii lay leer réele gay naan biral bul biral ak bul Yàlla ak buy nangam. Moom lépp luy weddi jàngale yontal mat dana fexe ba jël benn aaya weñ ko pour mu firi loolu. Kon Cheikh Moustapha, point boobu loolu si woon leeral, incha Allah.
Effectivement, aaya bi moom, même boo demee ci français bi sax, day gën a leeral, day gën a leer. Ndax Yàlla bu ne woo leen, invoquer Allah, comme ku ñu invoquer wala nga woo Arrahman, boo ci mën di woo rek, tur yooyu yëpp boo ci woo Yàlla dina la wuyu, ndax Yàlla suñu borom mooy borom tur yu rafet yi. Loolu defe naa ne wax dëgg Yàlla leer na nañ. Léegi xam naa ñu continuer ci vidéo yi, xool Dajjal bi lan la waxati.
Da daan dog lu jiitu muy julli. Sax xam nga ne xadis bi waxul ban julli la.
Ah, waxul takkusaan la wala tisbaar la.
Waxul timis, waxul gée, waxul dara.
Mais dog bee tax.
Ah non, xaaral.
Ah.
Da daan dog lu jiitu muy julli.
Waaw.
Ban julli la? Yàlla suma atimu siyaama ila layli la wax. Ñoom dañoo bëgg a saxal ne yonent bi da daan def lu wuuteeg li ko Yàlla digal, mais waxuma sax loolu. Yuftiru xab te loolu maa loolu ab nettali la. Dañuy wax ne kaana nabi yuftiru xabla an yusalli. Dañuy nettali ne yonent bi da daan dog lu jiitu muy julli. Yonent bi waxul ne man damay dog lu jiitu muy julli. Dañoo nettali ne yonent bi da daan dog lu jiitu muy julli.
Ah, ay dañ ko nettali, bien sûr.
Waaw, léegi nettali boobu, est-ce que yonent bi moom ki koy nettali, bi mu koy nettali, yonent baa ngi dund?
Ah, xam nga, non, xëy na peut-être après yonent bi la ko mën a wax. Parce
Waa léegi yonent bi li ñu ko joxoon ab téere.
Ah, alquran, oui.
Waa léegi nit mën ngaa dund Sukkandiku ci benn téere ba bàyyi koo fi. Téere boobu Yàlla ma la yónnee lam ca war a wax mu wax ko ca ba pare. Nga bàyyi koo fi, nit ñi ñëw indi benn nettali. Nettali boobu gënal leen li la Yàlla waxoon doon la ko jottali loo ca téere ba.
D'accord, léegi yow jàpp, kon yow jàpp nga ni bon, c'est important, en fait logiquement c'est important. Bon, léegi yow jàpp nga ne kon yow jàpp nga ne marax du guddi, maghrib du guddi, timis, takkusaan, yooyu daal duñ guddi.
Non, loolu jàpp ma, alxuraan la wax. Man kay jàpp ma dara, man nekkuma ci ay supposition, dama lay wax li Yàlla wax pare ci. Yàlla moo tàqale marax ak guddi, te Yàlla bi muy wax ci koor suma atimu siyaama ila layli la wax, waxul.
Tàqale maanaam dafa def, dafa génne.
Dafa indi, c'est ça, dafa indi une différence. Te ma wax la beneen mbir. Est-ce que xam nga ne timis ci bëccëg la ko Yàlla boole?
Ah bon?
Waaw.
Timis ci journée bi la bokk.
Ci journée bi la bokk.
Naka, ci naka, ci naka?
Soo demee ci surat 11 verset 114, Yàlla bi muy wax ci waxtu julli, xam nga ñoom it dañ daan wax na waxtu julli ñëwul ci alxuraan. Su wàll si Yàlla waxee wa aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulafan min al layli. Tarafayi nahaar mooy lan? Ñaari catu bëccëg.
Ñaari catu bëccëg yow.
Wala ñaari cati kan ak kan la, kan ak kan la?
Waaw, mooy ci fajar gi xëy na ba ci boori.
Ak timis.
Timis, waaw.
Ak timis bi.
Waaw, parce que foofu la naxaar bi war normalement, parce que jant bi après day lang.
Tarafayi nahaar, ñaari catu bëccëg yi. Donc fajar fan la bokk? Parce que fajar moment de transition la entre guddi gi ak bëccëg bi. Marax moment de transition la entre bëccëg ak guddi. Guddi jotagul. Wala soo demee ci sooti Yaasin wax wa ayatun lahumul laylu naslaxu minhu nahaar fa ida hum muslimun.
Waa kay, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm ki nguur si, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbokk yi, boo leen dégloo dajjaal bi, au début dafa bëggoon indi benn lënt. Lënt bi mu bëggoon njëkk indi mooy xadis bi daa ñëw, bëggoon ko dajji, far xadis bi dajji ko. Bàyyi leen xel ci li mu njëkk a wax, dafa ni waa de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da doon dog avant moo julli. Daal di ah foofu de mënu faa lënt la, waaye ban julli la? Kenn wax la ban julli la. Kon xam naa julli gee la war doon bëgg indi lënt bu mel noonu ci bopp gaa yi. Kon xadis bi da koo dajji. Loolu mooy li mu njëkk, li ma bëgg ngeen njëkk ci taxaw, xadis bi da koo dajji moom mooy benn. Ñaareel ba, mu dem làmbata xam ne mënut a nekk, mu ñëw ci summa atimu siyaama ila layli. Subhanallah, ah, woor leen vers la nuit. Ça va, xaaral mu tëjee sama micro, bàyyi la, parce que ni fi wàcce vraiment, macha Allah, yal na Yàlla fay la bu baax a baax a baax a baax.
Xam nga déjà li mu wan ne waa ji soskat la, moo tax xam na ñi muy waxal jànguñu, mu li ko neex lay wax.
kii moo bañ seen
Nee na xadis waxul ban julli la. Li may ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Waa ji ma ne wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi, ñeme gi ma ñeme Yàlla moo ma yëm. Li may wax toujours rek mooy tappalekat bu sérieux la, mooy day xaw a sérieux ci waxam. Léegi boo defee attention rek mu njóoy ci tappaleem yi. Xadis bi demal ci Ibn Xuzayma 2063, Anas ibn Malik moo ko nettali. Mu ne kaana, mu ne anna nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana laa yusalli al maghriba xatta yuftira walaw kaana surbatan min al maa. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli timis, laa yusalli al maghriba, daawul julli timis xatta yuftira, ba keroog loolu dafa dog, walaw surbatan min al maa, donte guuxu ndox la. Kon hadis ba leerul ban julli la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli timis lu dul dafa dog, donte dafay guux ndox naan ko timis. Te dégg nga Mbàkke sax ba ne hadis waxul ban julli la. Kon li mu bëgg a wax mooy mën naa nekk géeye nga xam ne kon guddi la. Li leen naxee gaa mi de te waxul dëgg. Kon dèjà benn rek mooy ñàkk wax dëgg. Mbàkke Sakho ngooku ne hadis waxul ban julli la, te hadis ba dafa ni timis laa yusallil maghrib, du julli timis du dul mu leer nañ. Beneen hadis ba Umar ibnul Xataab moo ko soloo, mu ne yonent bi ne iza aqbala al-laylu min haahuna wa adbara an-nahaaru min haahuna wa gharabat shams faqad aftara as-saa'im. Mu ne bu guddi gi dëgmalee, bu guddi gi dëgmalee di ñëw, bëccëg wane ginnaaw di dem, jant bi sox, mu ne kiy dog war naa dog. Ban heure la fii di wax ni nit dafa ne yonent bi de, yonent bi moo ni, yonent bi moo ni bu guddi gi dëgmalee Fajar gi, bëccëg bi xar di dem, dëgg wane ginnaaw dem, guddi gi dëgmal li ñëw. Nee na jant bi so, kii dog war naa dog. Léegi ban mama la guddi gi di ñëw, bëccëg bi dem, nga xam ne mi ngi puus bëccëg muy dem, jant bi so, bu dul timis lu mu doon? Timis la. Loolu leer na. Kon waa ji caaxaankat la boo xam ni dafa jéggi dayo ci caaxaan. Léegi nag jàng na aaya, nee na aqimi salaata tarafay nahaar. Léegi mu jël tarafay nahaar mu def ko fajar ak timis. Kam ma la ko wax? Kam ma wax ne tarafay nahaar may fajar ak timis? Loolu sa firi la yow. Fan la Yàlla waxee tarafay nahaar may fajar ak timis? Ñaari catu bëccëg bi. Kon bëccëg bi dafa ay parties yoo xam ni mën nga cee natt lu bari. Gis nga bu fajar bi xaree, jant bi yéeg, lu jant bi gën di yéeg rek day gën a tàng. Bu yéegee diggu asamaan, buy def nii, lu mu gën a dem mu gën a sedd, gën a guddi. Loolu mooy day tekki ñaari catu bëccëg. Premier cat bi fajar jëm 1 heure ci kaw, muy yéeg, muy gën di tàng, day gën di tàng, gën di tàng, gën di tàng. Waaye bu yéegee ci digg bi di commencé def nii, day gën di sedd jëm guddi. Mooy mu ngi ci deuxième catu bëccëg bi. Kon kan ma la wax ni tarafay nahaari mooy fajar ak timis? Loolu la ñaari catu bëccëg. Kon bëccëg bi ñaari xaaj la, jant yi mooy xaaj diggu asamaan si. Da ngay dégg ñu ne xëy gont, loolu mooy ñaari catu bëccëg bi. Xëy moo am ak gont, moom mooy ñaari catu bëccëg bi déjà. Kon li nga firi yaa nga fay sa firi bopp yow. Fan la Yàlla waxee ñaari catu bëccëg bi ba génne benn aaya mooy timis ak fajar? Fan la ko Yàlla wax? Ñaar, summa atimmu siyaama ila layl. Lii ñàkk dégg arab la. Est-ce que ila layl mooy dugg ci guddi gi? Ilaa mooy jëm, jëm guddi gi la Yàlla wax, jëm guddi gi, waxal dugg ci biir guddi gi. Léegi ba gars yi baatu guddi lañ ci dégg, guddi rek gën a ko guddi la Yàlla wax. Fekk lii mooy njuumte gën a rëy. Wax nañ ko fii, waxaat ko fii. Da ngay dégg ñëw autoroute Ila Touba, est-ce que boo ci tegee dugg bi Touba bi jëm, bi jëm lañ wax, bi jëm Ila. Waxuñu autoroute biir Touba, Ila Touba bu fa jëm la. Est-ce que oto bu fa yéegee daw rek mooy dugg na ci biir Touba? Siyaama ila layli, jëm guddi gi la wax, jëm guddi ga, waxul dugg ci biir guddi gi. Même buñ jëloon moom tarafay naxaar yi firi ko ñaari jot bëccëg bi, fajar ak timis, daan na moom. Kon koy cat kay boo fa ñëwee mooy yegg nga yegg. Kon boo ñëwee ba frontière mooy yegg nga dëkk bi nga jëm, mooy yegg nga dëkk bi nga jëm. Léegi des mooy nga dugg. Kon Yàlla waxul ngeen dugg ci guddi ngeen yegg, yegg la wax. Kon boo ñëwee ba frontière, kon booy tarafay naxaar mooy cat ba timis, mooy kon yegg nga. Boo atoo dèjà juum nga, mooy kon yegg nga dèjà. Nit da ngay yónni nit mu dem ba ci kër ga ni yegg naa ci kër gi, mooy naa yegg nga, fëggal nga dugg. Kon yegg ak dugg bokkul. Yegg naa, ma la fëggal nga dugg. Ñaar, suñu borom naka lay waxee ni uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum, daganal naa leen guddi gi weeru koor ngeen ànd ci seen soxna, mooy ngi lekk ci naan ci ànd ak soxna. Yàlla moom waxaat ñi ngeen war ba dugg ci guddi gi. Kon koy guddi gi Yàlla daganal ñu ko, loolu waroo la. Naka la Yàlla waxee dagal naa leen guddi gi weeru koor ngeen di ànd ak seen soxna di ci lekk di naan, ba pare Yàlla léegi war la ba ci biir guddi gi nga waraale guddi gi yow. Kon guddi gi daganul ci yow. Kon du nekkul lépp guddi gi moo dagan ci yow. Kon te uhilla lakum laylata siyaam la Yàlla wax, guddi gi weeru koor. Kon guddi gi yëpp ñu ngi ci biir. Kon bu dee yow da ngay war ba dugg ci biir guddi gi rek, kon dèjà kon Yàlla daganul ci yow guddi gi yëpp. Kon benn partie ci guddi gi dagan na ci yow. Dèjà loolu may wan ni ñàkk bi mu ñàkk comprendre langue arabe moo ko dugg ci biir tooxi doona. Léegi nag, est-ce que guddi mooy lëndëm? Lii mooy problème bi. Est-ce que guddi mooy lëndëm? Tekki loolu. Fa lamma janna alayhi laylu, bi Yàlla waxee Ibrahima ba nga xamee ni dem na ba guddi gi lëndëm. Bu dee guddi mooy lëndëm koy wax ji du jub, du jub. Fu dee guddi moom foofu mooy lëndëm. Kon li Yàlla wax ba dee ba guddi gi lëndëm, fa mu ne ko doon ba dee ba guddi gi ñoo lay wax mu jeex. Naka nit di waxee ba demee ba weex ba weex, lu jubul. Weex kay weex na. Kon nga xam ni kon la may wane mooy guddi gi am na fu muy toll du lëndëm. Ban moment la guddi gi toll lëndëm? Boobu mooy timis, mooy ouverture guddi gi, bëccëg bi soo koy déclenché dem yoonam, mooy yegg nga léegi ci guddi gi.
Summa atimu siyaama ila layli, yegg ci guddi gi. Léegi ñàkk dégg langue arabe moo waral lii, moo waral lii. Yàlla wax ne yukawiru layla ala nahaari wa yukawiru nahaara ala layli, mooy jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bi, lem lem. Basang boo ko doon lem, da ngay commencé rek mu mat, da ngay commencé lem muy dem, lem muy dem, mais fekk yaa ngi dem. Léegi-léegi àtte lem mooy taxaw, mais lemmeeku moom dootoo ko waxati. Kuy lem da ngaa waaj mi ngi lem, da ngaa waaj mi ngi lem, kon lemmeeku moom pare na, léegi lem la ñuy wax. Kon léegi guddi gi bu déclenché timis ba léegi àtte guddi gi moo ñëw, donte bëccëg bi des na tuuti lumière, taxatul bokk àttam bokkutul, yegg ci guddi gi, àtte guddi gi moo ñëw. Ba Yàlla ne yukawiru layla ala nahaar, mooy jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bi. Instant boobu ban instant la Yàlla jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bu dul timis? Bu dee bii guddi gi kay, guddi gi muur na ba pare, te boobu yukawiru layla ala nahaar, kon guddi gi, àtte guddi gi moo ñëw ci kaw bëccëg bi. Te ma ban moment la? Laaj leen ban moment la Yàlla lem guddi gi ci kaw bëccëg bu dul timis? Ban moment la? Léegi lañ bañ ca fajar bi, ci heure ndogu lañ nangu ci fajar. Pourtant fajar fi ngay arrêté xëdd yow, te Yàlla fa ni dagal naa leen guddi gi weeru koor ngay ànd ak seen soxna, te yow instant bi ngay arrêté nii léegi fajar jot na, pourtant lëndëm baa ngi des ba léegi. Léegi est-ce que da nga ko àtte ci guddi ba léegi? Doo ko àtte ci guddi, ndax lan? Lumière bëccëg ba mu déclenché rek la guddi ga pare. Maanaam mooy yukawiru nahaara ala layli, mooy jël bëccëg bi di ko lem ci guddi gi. Léegi atte bëccëg mooy ñëw, léegi guddi gi jeex ndax day dem. Te pourtant ba léegi mi ngi lëndëm, boo ko noonu mi ngi lëndëm ba léegi, guddi la, mën naa lekk. Ba léegi lëndëm bi dafay des, ba léegi leen dafay des, mais ñi ma wax ni guddi la ba léegi nga lekk, nga ko ne lekk. Pourquoi nga bëgg koo nangu ci fajar bi, bu dee timis nga bëgg ko bañ? Nga ne faw moom guddi moom mooy lëndëm, kon koy bëccëg moom mooy leer naññ. Kon googu xëddal ba mu leer naññ nga soog a arrêté. Bu dee moom nag fu dee woor, da ngay woor ba mu lëndëm kiris mooy guddi, te bëccëg bi bu dee dog arrêté xëdd moom bëccëg lay doon. Kon moom àtte même àtte la rek. Kon bëccëg guddi gi del lekk ba mu ne leer boy leer naññ nga soog a arrêté. Kon guddi gi moom da ngay woor ba mu lëndëm kiris, comme bëccëg, kon guddi gi del lekk ba mu leer naññ nga soog a arrêté. Waaye munoo ba ngay arrêté lekk, lëndëm baa ngi des ba léegi, nga àtte ko bëccëg bi. Bu dee booy dog non, foofu mu lëndëm booba àtte guddi gi ñëwagul. Kon loolu mooy da nga bëgg a dajal ak caaxaan ak tappale. Mooy Yàlla ne yuxsi layla nahaara, Yàlla mooy jël guddi gi di ko muur ci bëccëg bi. Muur mooy lan? Di ko muur ci bëccëg bi. Wal layli isaa yaxsa, maa ngi ci guddi gi bu muuree. Kon mooy Yàlla ne bu ne maa ngi guddi ci guddi gi bu muuree, maa ngi giñ ci guddi gi bu muuree, mooy kon guddi gi ànd maa bu muy toll du muuragum carrément. Ban moment la bul timis? Laaj leen ban moment la guddi gi toll du muur, ndax Yàlla fa ne maa ngi gën ci guddi gi bu muuree. Bu muuree mbalaana yëpp ba lëndëm. Kon maa kon am na moment bu guddi gi tudd guddi fekk muuragul carrément. Léegi ban moment la? Léegi bu dee yeggee ci moment boobu, ndax yeggoo ci guddi gi? Ah kay, yegg ci guddi gi. Léegi nag ay bi ñuy jeexalee point boobu mooy nee na Yàlla dafa séparé safaq ak guddi. Fala uqsimu bi safaq wal layli wa ma wasaq. Yàlla dafa gën ci safax, mooy bu jant bi duggee zone boobu, mu ne maa ngi gën safaq bi, gën ci guddi gi. Kon day wan ni kon loolu ak guddi bokkul. Léegi lii xam nga mën nga ci réer la ku ne ku xamut, fekk non, déedéet. Guddi ay étape la, bëccëg ay étape la. Yàlla wax ni was samsi wa duhaaha, giñ ñaa ci jant bi ak yoor yooram. Ndax yoor yoor nekkul ci bëccëg? Ok, bëccëg la. Kam moo ñu wax yoor du bëccëg? Bëccëg la. Mu ne wal xamari iza talaaha, la mu ci teg wan nahaari iza jallaaha, giñ naa ci bëccëg bi buree ko. Te sànq nee na giñ naa ci yoor yoor ba pare, mu ñëwaat ni giñ naa ci bëccëg. Kon bu dee da nga ne Yàlla bu waatee ci safax waat ci guddi, safax ak guddi bokkul, kon Yàlla bu waatee ci yoor yoor wala ci bëccëg, kon neel yoor yoor ak bëccëg bokkul. Doo ko wax. Kon lii de wan du xam-xam, du xam-xam. Kon kan moo gën a xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon moo gën a xam ñëpp. Kon lii day wan ni waa ji ci ay caaxaan rekk la nekk. Kon Yàlla waxul woor leen ba dugg ci biir guddi gi, woor leen jëm guddi ga la wax. Foog ñu xam ilaa lu muy tekki. Ilaa, ilaa.
Fa tuubu ila baarihikum, tuub leen jëm ci ki leen sàkk. Waxuñ la nga tuub ba ni saraax ci Yàlla. Tekki bu lool looloy tekki. Wa ila llahi almasir, wa ila llahi almasir, Yàlla mooy delluwaay ba, ndax da ngay dellu ba ni saraax ci biir Yàlla. Kon ñàkk xam la lan mooy rôlu ilaa. Kon ilaa jëm la Yàlla waxul dugg, waxul woor leen ba dugg ci guddi gi, woor leen jëm guddi ga la wax. Kon jëm guddi ga, boo yeggee timis ba mooy déclenché guddi gi ak bëccëg bi séparé na, yegg ci guddi gi. Kon boo dem dëkk ba yegg ci frontière bi mooy yegg ci dëkk ba, bu des nag dugg ci biir, waxul dugg leen, yegg la wax. Kon nag baatu la guddi gi lay réelee gaa yi ni Yàlla ci biir guddi gi la wax. Boo waree biir guddi gi rek weddi nga ay Alxuraan, ndax Yàlla ne dagal naa leen guddi gi weeru koor, bu leen ko woor ngeen mën a ànd seen soxna. Kon Yàlla bu nee mu jógaat ne woor leen ba ci biir guddi gi, kon du guddi gi yëpp la Yàlla dagal si ñun, kon benn partie bi la. Kon Yàlla la mu waxoon mabban na ko. Kon li may wan ne wax dëgg Yàlla ci tappale nekk sa Moustapha.
Allah, macha Allah, Oustaz Aba, vraiment li nga fi indi leer na nañ. Yàlla fekkee moo ñu daganal ni guddi koor gi mën nañ cee lekk, mën nañ cee ànd ak suñu soxna, nga wooraat ba ci biir guddi gi, kon Yàlla la ma waxoon màbb na. Effectivement lii moom logique rek taxaw na ci. Waaye nag même scientifiquement parlant, bu ñu demee ci lan mooy guddi, guddi mooy absence de lumière. Pour bëccëg am, il faut jant bi, ceeñeeru jant bi di tàmbe. Bu ceeñeer jant bi di nëbbu rek muy waaw.
Moustapha, Baal ma, delloo sil ma photo bi ñu juutal waaye delloo sil ma, continuer.
Non, dina ñëw, dina après.
Dina ñëw après parce que des nañu benn dernière vidéo incha Allah.
Benn yoon dina ñëw.
Waaw, après kii dinaa ko ñëw kay, loolu kay mun see ñàkk. Waaw, scientifiquement parlant, absence de lumière mooy absence des rayons de solaire, mooy bu fi jant bi, ceeñeeru jant bi tàppeetul. Bu demee ba tàppeetul rek mooy guddi gi tàmbali na di ñëw. Plus jant bi di gën di éloigné wu, plus muy gën di lëndëm. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni, moom moo taxaw ni bu ceeñeer jant bi gisatoo leen ko rek, effectivement guddi gi tàmbali na. Mooy li suñu borom wax ni summa atimu siyaama ila layli, na ngeen woor vers ila mooy vers, comme ila autoroute ni ko Saba waxee rek, autoroute ila Touba, boo ci nekkee taxul nga nekk biir Touba, yaa ngi ci autoroute bi, mais vers Touba, waxul fii layli, waxul xattaa layli. Kon loolu wax ju leer nañ ñi la. Def naa li am na ñoo xam te ne nii Oustaz Aba, bëgguma tudd seen tur parce que yenn saa yi di ñëw ci live bi, amoon na ci lënt yu mel nii ci groupe yi ñu bokkoon, waaye ba nga leen ko leeralee dellu nañ ci ginnaaw. Comme te dinañ faral sax yenn saa yi di ñëw ci kii bi te doon lëntal. Bisimilah, xaar ñoom ci dernière vidéo bi incha Allah.
Gëm xadis, xadisu benn idéologie lañ lay laaj, muy le sunnisme.
Benn kuréel.
Benn kuréel ñoo am ay xadis yu ñu askanale yonent bi. Yéen yooyu ngeen may laaj. Am na beneen kuréel bu nekk fii bu am ay xadis yoo xam ne dañ ko askanale yonent bi.
Waaw, xam naa bi moo doon suñu dernière vidéo incha Allah. Moo ñëw ci xadis yi de oustaz. Kii dama vraiment dama ndeysaan, man li ma gën a naqari nag mooy Maodo Faye mii am te ni toog na te jéem ko contredire ci dara, bàyyi ko muy lëntal doomu aadama yi. Subhanallah, lan moo ko jaral lii ci àdduna ci Yàlla. Oustaz ba bàyyi la nga ñëwaat rek, xam naa ne yow moom macha Allah, yal na Yàlla sàmm.
Day wax toujours nga dégg mu ne Yàlla rek am hadis, muy lay aaya bi fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Xam nga bu ñu la daggalee aaya jox la nga dem gis loolu, da ngay jàpp yoon la. Fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun, ban hadis ngeen di gëm ak aaya Yàlla yi gannaaw Yàlla? Mu ne voilà, kon Yàlla nee na bu ñu gëm benn hadis bu dul loolu, fekk aaya bi waxul loolu. Dégg nga maanaam am hadis idéologie, moom li mu bëgg na wax mooy hadis ahlu sunna ak chia. Xam nga dafa leer, chia yi doo dem ci hadis bañ ni saxaaba sàngam moo ko nangam, wala bu dee am bariwut ñun seen ay may ñoom. Waaye kan la Yàlla wax ñu roy leen? Muy saxaaba yi. Kan la Yàlla wax ñu topp fañ jaaroon? Muy saxaaba yi. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Soo leen gëmee kem ni saxaaba yi gëmante ngeen si njub. Wallazina tabauhum bi ihsan, ñi nga xam ne jaar nañ yoon bi saxaaba yi jaaroon, topp leen ci rafetal. Kon saxaaba yooyu la ñu jàngale, loolu mooy lu wér, ndax loolu lañu Yàlla joxoñ. Keneen ku jël leen nag, kooku moom moo jël yoonam. Kon loolu dafa leer. Kon ñun wàccuñu yoon bi ñu Alxuraan teg. Ñu ñëw ci lam bëgg a wane. Bu dee dafa dagg, mais lam bëgg a wax mooy xadis, Yàlla rek am xadis. Aay bi muy layee mooy aay bi nekk suratul Jaasiya, dem leen 1 ba 6, lu doon jox sixième aay ba daggal leen ko, fekk aay bi waxul loolu. Lan la aay bi wax? Xaamiim tanzilul kitaab, Yàlla mu ne moom moo wàcce téere bi. Min Allahi, bàyyi ko ci Yàlla, al azizul hakim, mooy ki tedd, mooy ki xaral la. Inna fi samawati wal ardi, Yàlla mooy nekk na ci asamaan ak suuf, La ayatin lil muminina, ay kawteef ñeel ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Wa fi xalqikum, bind gi leen bind yéen, wa maa yabassu min daabatin, ak li ma wasaare ci kaw ay daaba, ayatin, ay kéemtaan la, li xawmin yuqinuuna, ñeel ñi nga xam ne am nañ yaqiin. Waxtilaafi leyli wan nahaar, wuute gi guddi gi wuute gi bëccëg bi. Wa ma anzala Allahu, ak li Yàlla wàccee, min assamaayi, ci asamaan, min risqin, ca wërsëg muy taw. Fa ahyaa bihi l arda baada mawtiha, mu dekkil ci suuf sa gannaaw ba mu bekkooree. Wa tasrifi riyaahi, wasaare gi Yàlla wasaare ngelaw li, ayatin, ay kawteef la, li xawmin yaqiluuna, ñeel ñi nga xam ni xelu nañu. Yàlla ma tilka, lii mu wax yëpp, ayaatullaahi, ay kawteefu Yàlla la yu mu defal nit ñi. Natluha alayka, ñu jàng ko ci yow Muhammad, bil xaq, ci dëgg. Li Yàlla lim mooy lan? Asamaan seeg suuf si mu bind, ñun suñu jëmm yi, lam wasaa si ko suuf si ay daaba, guddi geeg bëccëg bi, taw gi mu wàccee, ngelaw li, xeewal yooyu yëpp la Yàllay meññal, ay kawteef la, ay kéemtaan la moom Yàlla. Mu ne yonent bi dañ koy jàng ci yow ci dëgg. Kon fa bi ay hadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun, ana kan moo mën a convaincre, wax leen loo xam ni di ngeen di gëm kooku bàyyi Yàlla? Kon Yàlla yéefar lay waxal. Yéefar yi dañ di jaamu xërëm, ñuy jaamu leen lul Yàlla. Yàlla mu ne kooku lan la la defal, lan la la wax ni moo la ko defal ba mën laa convaincre nga bàyyi Yàlla topp kooku, gannaaw bi Yàlla waxee ni lii moom Yàlla ko defal moom, muy yow bi muy jaamu xërëm bi, asamaan ak suuf, sa wér gi yaram, taw gi, daaba yi, gàncax yi, ngelaw yi, guddeeg bëccëg, kon lépp jeex na. Kon Yàlla mu ne waa ki nga dem ba mu convaincre la, lan la la convaincre ba nga bàyyi Yàlla topp ko, gannaaw bi nga xam ne Yàlla moom moo def lii ak kéemtaanam yii, ngeen bàyyi Yàlla dem gëm kooku de? Waaye Yàlla waxul ni moom rek am hadis, bu leen gëm hadis bàyyi Alxuraan. Lii mooy tappale bi nga xam ni Mbàkke Saaxo mi ngi koy firilee gaa yi ay Yàlla yi, te da koy dagg. Yàlla saxalal na ay nit hadis ci Alxuraanu Karim. Wa is asara nabiyu ila baadi azwajihi hadisa, surtout Tahrim aya 3. Ba nga xamee ne yonent bi yenkeewal na deene benn soxnaam, hadis la Yàlla wax. Kon Yàlla wedd na la bu dee Yàlla am hadis, te Yàlla saxalal yonent bi hadis. Wa is asara nabiyu ila baadi azwajihi hadisa. Wala loolu nekkul dëgg? La mu yonent bi waxoon soxnaam nekkul dëgg? Te Yàlla moo ko saxal yonent ci Alxuraanu Karim. Te yow nee nga Yàlla moom rek am hadis, ba pare Yàlla saxal yonent bi hadis. Kon kan la ñuy gëm? Mbàkke Saaxo wala suñu Borom subhaanahu wa taala? Kon Mbàkke Saaxo dafa juyoo Alxuraanu Karim. Boo demee ci suratul Ahzab aya 53, Yàlla wax saxaaba yi nga xam ne yonent bi daan leen woo ñuy ñëw di xeewlu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg bu dara amee, léeg la ñuy xewloo pare toog fa nag di gonnal. Léeg-léeg yonent bi bëgg a tëdd, rus leen koo wax. Yàlla leen nag iza du'itum fadxulu, bu ñu leen woowee dugg leen. Fa iza ta'imtum, boo leen lekkee, fantasiru, ku nekk na dem yoonam. Wala mustanisiina li hadisin, bu leen fa sos ay waxtaan, ay hadis. Kon saxaaba yi sax Yàlla saxal na leen hadis ci ñoom, wala mustanisiina li hadisin. Te yow nga ne Yàlla moom rek am hadis ba pare, Yàlla sax ay hadis. Kon da nga ne Yàlla daa weddi boppam. Kon moom nee na Yàlla daa weddi boppam de sax. Kon lii lay jël ay di ko dagg di ci réer ay nit. Gaa naa waaye Alxuraan kese lay wax, fekk waxul Alxuraan, boppam lay wax. Bi nga xam nañ koy daalee nag mooy tëjee ko, mooy da ngay dégg mu ne Yàlla nee na awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaaba yutla alayhim, ndax daf leen dayul ñoom man Yàlla ma wàccee Alxuraan bu ñuy jàng. Mel ni saxaaba yi dañoo wax yonent bi indi leen lu Alxuraan, Yàlla wax ne Alxuraan yàlla doyut. Li ay caaxaan la. Léegi bu ñu la daggalee loolu kese, li ngay jàpp mooy waaye li wax dëgg la, Yàlla ne xanaa téere bi doyu leen, fekk wax ci waxut loolu. Pour ñu wan leen nag lëntalu waa ji, da ngeen dem sootu Ankabut aaya 47 ba 51, ci ngay xam lan la fa Yàllay wax. Yéeféer yi ñoo demandé woon yonent bi miracle. Yàlla xamal leen xanaa téere bi doyu leen miracle. Loolu doyu leen miracle mooy yonent bi fii la nekkoon seen biir, musul jàng, musul bind. Mu xëy indi téere boo xam ne lottu ngeen indi benn saar Bu mel ni moom. Kon loolu doy leen miracle. Waa xanaa ko yéeféer ñoon laaj sunna. Yéeféer bu gëmul Alxuraan nu muy gëmee sunna? Ko Alxuraan doyut, nu sunna doyee? Kon li ay caaxaan la. Fan la aay bi commencé? Wa maa kunta tatloo min xabl, ma soo jàng lu jiitu, min kitaabin, benn téere, wala taxutuhu bi yaminika, mosoo bind ak sa loxo. Isan boo ko defoon, lartaabal mubtiluuna, yéeféer yi dañ sikki sàkk ni kon yaa jàngi woon lii ñoo bind ko. Yàlla ne bal li am huwa ayatun bayinaat, ay aay yu leer la, fi suduri lazina utul ilma, ci dënn gaay yi nga xam ne dañ jox xam-xam. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, amul kenn kuy weddi samay aaya lul tooñkat. Yàlla ni waxaaloo, ñoom yéeféer yi ñi ngi wax naan lawla unzila alayhi ayatun min rabbi, lu waral Yàlla wàcceewul ci ñoom ay kawtéef? Aaya bii waxul ay Alxuraan, ndax bu doon loolu yonent bi ne aaya yaa ngi, waaye aaya bi mooy kawtéef, ndax kawtéef dafay tekk aaya. Walawla unzila alayhi ayatun min rabbi, lu waral Yàlla wàcceewu ci ko ay kawtéef comme ni fan Muusa jox ko yat bi, Isa dekkil ku dee wala nangam nangam. Yàlla ne xul, waxal yow Muhammad, innamal ayatu inda Allah, aaya yi kat ci loxo Yàlla ne. Kon boo ne aaya Alxuraan lañ laaj, daan mi ngi nii ci téere bi wala mi ngi nii mu jàng ñu dégg. Waaye dafay ne innamal ayatu inda Allah, aaya yi ci loxo Yàlla nekk. Wa innama ana naziru mubin, man xuppekat laa bu leer. Yàlla ne awalam yakfihim, ñoo ñu laaj aaya ndax doyu leen, anna man Yàlla anzalna maa wàccee alaykal kitaaba ci yow Alxuraan, yutla alayhim, nga koy jàng ci ñoom. Téere bii mu wàccee ci yow nga koy jàng ci ñoom, te yow mosoo jàng, mosoo bind. Ñoom lot dañ indi téere bi, téere bi lancé leen defi, indi leen benn saar, indi leen 10 aaya, mu ñu ko indi. Léegi ndax téere bi dafa doy miracle? Ñu laaj miracle. Kon lii la Yàlla wax. Mbàkke Saaxo dagg ko ne Yàlla nee na ndax ñi topp xadis téere bi doyu leen. Xam nga lii dafa doy waar, doy waar boo xam ni pour sànq ñi nga xam ni topp nañ njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii yëpp mu leen di firi fii tappale bi di dëpp ay Yàlla yi, jubluwaay booy ngeen weddi yonent Yàlla ma bañ ko topp. Bu ko defee nag mu yóbbu leen ci ay vidéo moom, yóbbu leen ci idéologie moom, yóbbu leen ci programme ba nga xam ne mooy fixé naan ay heure xëdd, heure bi ñuy arrêté xëdd 6 heures nangam la wala 7 heures nangam la, heure bi ñuy arrêté dog 19 heures 50 nangam la. Léegi fan la Yàlla wax 2 minutes yooyu ci Alxuraanu Karim ba moom muy fixé heure, fixé heure bi ñu war a arrêté xëdd, fixé heure bi ñu war a dog moom? Kon kii taxawaay yonent la taxaw, képp ko topp jàppale yonent nga topp. Kon moo tax yonent bu mu woote yonent faw mu màbb yonental mat coupé ko ak yéen a pare woo leen ci boppam. Waaye xam ne bu leen bàyyi ak yonental mat ngeen di jël njàngaleem, kon lépp lu mu indi dañ ko yóbbu ci balance boobule. Bu boobaa day juyoog moom, ngeen weddi ko. Waaye day njëkk a màbb ba pare soo koy tabax. Kon fexe na tabax ay nit yoo xam ne wet nañ sunna, wet nañ yonental mat, bëgguñu ko, respecté wuñ ko, jàpp nañ moom ñee yem, jàpp nañ ñu moo leen, jàpp nañ ñu gënu leen. Ba pare nag moo tax ku dugg fii la may njëkk a kaas mooy photo bi ngeen taf, waaye wax ci yonental mat dara dérangé wu leen. Kon jullit nag bu demee ba yegg fii te Yàlla ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim, yonent bi moo gën a yey ci seen bopp yéen ñi gëm Yàlla. Nit fexe fexe ba yonent boobu Yàlla wax la ci moom, fexe ba génnee mbëggeel gi nga amoon ci yonent bi dugal ci mbañeel, nga jàpp nitu ordinaire la, yaa ngi moom a yem. Moom mu woore ci boppam fent bi waroon taxawee ci yow, moom mu taxawee la fa leebal ci ay vidéo am. Demal sama vidéo 2018 leeral naa ko fa, sama vidéo nangam leeral naa la ko fa, naa ko fa. Léegi may dala ci vidéo am, waaye del dala ci hadis yonent bi mu baaxut, waaye booy dala ci vidéo am mooy baax na. Kon lii Cheikh Moustapha mooy caaxaan yi nga xam ne taataan nañ ko ci débat bi mu defoon moom ak Maodo Faye, wan ne waaye ci ay lëntale ki tappalal nekk dara Alxuraan waxoo lépp xaat moom loxo incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, yàlla na Yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax a baax a baax, aar la. Vraiment leeral li nga fi indi amati na solo trop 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 trop. Yow de débat bi décortiquer nga ko ak a neexoon nag moom mu amoon fit ni daa bëggoon ci débat la boobu noonu, yow nga ñëw teew. Yow nga ñëwoon teew. Damay fàttali nit ñi ni Oustaz Aba mii yàgg naa wax Mbàkke Sakho pour ñu débat, moom muy daw, moom muy daw. Waaye lii moo tax muy daw, parce que Alxuraan ji muy wax, saa yu jàkkaarloo dina ko xamal ne ko lii ngay jàng jotewul dara ak Alxuraan ji, say xalaatu bopp rek nga fi indi. Waaw, Mbàkke sax moom lu dul wàccee worma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek lay jéem, waaye suñu borom xam ne du ko mës a mën, du ko mës a mën, du ko mës a mën.